N'oubliez pas de liker la vidéo si elle vous a plu et si vous êtes nouveau parmi nous, n'hésitez pas à vous abonner en activant la cloche des notifications pour ne louper aucune de nos futures vidéos.
Mbokk yi, nuyu nañu leen. Ah, ñi ngi Mbuur tey nag. Mbuur la ñu ñëw. Bu ñu ñëwee Mbuur nag, suñu xarit Mbaye Sy Ndiaye moo ñu indi Mbuur, moo fi ñëw labat si fi ba Yàlla dogal alxayri jëpp ñu may ko soxna ñaareel xaritu jëkk wax. Madame Ndiaye, félicitations. Madame Ndiaye, félicitations.
Merci beaucoup.
Ndeysaan, tey Yàlla dogal sëy bi am sa diggante ak Mbaye Sy, lan ngay wax?
Maa kontaan rek, kontaan rek, waaw. Di ko sant, di ko gërëm, aw ma fayam.
Ndeysaan.
Di ko bàyyi ak.
Loo koy wax?
Di ko bàyyi ak Yàlla rek.
Ndeysaan.
Aw ma fayam. Jëkkër la, papa la, xarit la.
Ndeysaan.
Mu nekk ku ma bëgg, ku ma yërëm, taxaw ma fépp. Kon dama koy bàyyi ak Yàlla rek.
Ndeysaan. Mbour ak Dakar sori na de, xamante bi nu mu demee?
Non, après la loolu, après naa si wax.
Mais bu ci def code, waxal rek.
Bàyyi ma def si code rek.
Ndeysaan, sa jëkkër yaa ngi nii toog, ñoom Fallou, ñoom Amady, ñoom ñëpp ñëw, macha Allah, loo leen di wax?
Kontaan naa si déplacement bi, kontaan naa si ñoom ñëpp waaw.
Ndeysaan, kontaan nañu. Looy wax mère bi ak famille bi?
Di leen sant, di leen gërëm, gis naa taxawaay bi. Waaw, gis naa.
Gis nañ mbokk yëpp ñëw.
Si, ñëw nañ, taxawu nañ ma. Maa ngi leen di remercier bu baax.
Merci beaucoup.
Di leen remercier yéen aussi.
Ñoo Suñu séeri nga.
Kontaan bu baax si déplacement.
Kontaan nañu.
Merci beaucoup.
Yow loo dund doy la. Ok, toutes mes félicitations. Aywa.
Mi ngi nii, seen rakk jaa ngi.
Waaw, dafa leer.
Loo ko wax?
Non, maa ngi koy ñaax rek, di ko wax mu góorgóorlu bu baax. Et c'est tout, mu demee rek mu góorgóorlu bu baax. Sëy bi yàgg lool lool lool, bañ gis seeni sitaati sitaati. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. C'est ça. Aywa.
Looy wax rakk ji?
Waaw, mais am jàmm rek. Waaw, yéen a ngi ci biir, ñu ngi ci biir, jaajëf.
Aywa.
Amal jàmm.
Ay jotaay yu mel nii, su ma ci yëkkatee kàddu rek, maanaam du sama man-man wala du sama kii, maanaam lu war a génn la rek.
Bu am problème, nee naa la fii fa mu jëmay daax jël leen garanti loolu garaawul.
Kon
Ñu may ñu fekke jotaay bu tedd bii, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di julli sëlmal sangu-sang yi Seydina Muhammad Rasulullah. Ah, di nuyu nag suñuy goro. Suñuy goro, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp nag, ki jiite délégation bi ba ki mujj. Da ngeen a bàyyi mbedd yu bari ngir ñëw fëgg sunu bunt, ñu ubbil leen. Ngeen ne da ngeen a am yaakaar ci sunu doom, ñu it ñu ne am nañu yaakaar ci yéen. Ñu ni kon ñaari yaakaar yi nañ ko jël fas ko ca jàkka ji, dénk ko Yàlla. Kon Yàlla na Yàlla taawul boppam sëy bi, Yàlla na ci Yàlla def doom yu lislaam di tiitaroo ëllëg. Yaasin, say baay ñu ngi lay ndokkale. Sëy bi Yàlla nay njiglaay. Ku jigéen ki Yàlla na jig boroom këram, boroom këram it Yàlla na jig soxnaam. La ñu waxoon ca jàkka ja rek moom la ñuy waxaat léegi, mooy bari na ku teraangam ñëw, ndey du fekke, baay du fekke. Xam nga bésu Yaasin bi tey, bu sañoon yaayam fekke, baayam fekke, waaye Yàlla dogal na kenn fekkewu fi, waaye mbokk yaa ngi fi. Ñu jël cër bii, ay magam toog gunge soxna Yaasin, ñu jël cër bi jox monsieur Jonn, mu ànd ak ay mbokkam ak dëkkandoo, ñu ñëw teewe ca jàkka ja seede. Seede bi mooy jigéen kenn du ko takk te joxoo ko canam. Ñu jox ko can. Can googu nag bàyyi du ko lekk, kenn du ko lekk, kenn du ko maye. Can gi mooy lan? Da nga koy jël jënd ci yéere. Ëllëg soo demee ba am soxla ci sa sëy, néegu sëy wala ci Yàlla, yéere boobu ngay jël jàpp ba sell, sol ko, julli ñaari rakk, booy tàllal Yàlla loxo mu nangul la. Ba ca des mooy sang yi lañ leen waxoon ci jàkka ji rek, na ngeen ko yiir, suturaal ko, mottalil ko diineem. Ku góor ki ñu ni ko loo am bokkal ak sa soxna, na nga koy jege.
Maa ngi dégg sànq ndeysaan kuy tooñ naan ko waaye gëmal Yàlla ni may nañ la Yaasin nag. Xam nga loolu kon mooy waa ji yàkkamti woon na. Kon yéen ñi tardé, yéen a tardeel waa ji. Kon nag Yàlla na ko Yàlla defal barke, Yàlla na ko Yàlla defal sutura. Ñun daal dañoo bég ci seen ñëw bi ngeen ñëw, parce que da ngeen wan ni ñu li ngeen di dox si ñor nañu, parce que ñaar ak ñett bu ñu ñëwoon dina doy, mais fonk bu ngeen fonk Yaasin ak ay mbokkam moo tax ngeen def seen délégation bu tedd bi, car macha Allah, ñëw fekk fi ñoom magi Yaasin yeeg baayam yi. Ñun daal mënuñu lu dul wax leen ni Yàlla na leen Yàlla fay. Yaasin, ah, na nga sëy. Fa may daaneele mooy dañ ne doom ndey ja, sa yaay dafa sëy, sa baay gërëm ko, te tey fekke wuñu. Dafa am benn xakim, foofu laay daaneele seega. Dafa am benn gëléem, moom la daan demee ca luuma yi. Gëléem bu jigéen bi jékki-jékki am doom, góor gi kontaan ci doom ji gëléem gi am. Mu ni soxna si: "Ah, man de sama xel a ngi dal." Mu ne ko: "Lu xew?" Mu ne ko: "Kii bu màggee dina ànd ak ñun pour ñu yokk sëf bi dem ci luuma yi." Doom ji dem ba màgg, ñu sëf ko sëf bi, doom ji nanguwul a jóg ak sëf bi. Ñu dàq dàq, doom ji toog, ndey ji jóg ak sëf bi. Mu ne ko: "Soxna si, man jaaxle naa." Mu ne ko: "Lu xew?" Mu ne ko: "Doom ji nanguwul a jóg ak sëf bi." Mu ne ko: "Doom ndey ja." Soxna si ni ko: "Doom ndey ja." Mu ne ko: "Mu ne ko doom ndey ja." Mu ne ko: "Jéggal naa la bis li tey, demal sa kër baay." Soxna si jóg: "Lu xew?" Mu ne: "Ah, man de daf maa laaj giléem gi nanguwul a jógee sëf bi, ma ne ko doom ndey ja, mu ne ma wàcc naa la." Ñu toog diir, iddaam jeex, benn góor ñëw jël ko. Ca tàkkusaan ja xarit ba ñëw ne ko: "Sa soxna sa jël nañ ko soxna." Xol ba tàng, waaye daf ko ni woon doom ndey ja. Ñu toog tuuti, ca fajar ga soxna soosu ren di jëkkër ji ci fajar gi, ren di jëkkër ji ci fajar gi. Ñu dem 4 weer ak tuuti, benn waa ji ko wëccoon ni ko ba mu nee ma doom ndey ja laa ko wacc, dem leen jëlali ma diw. Ñu ne ko: "Kii rey jëkkëram bërki démb, nga ne da nga koy takk." Mu ne: "Daf ma ni woon doom ndey ja, ndax woy juram bu jigéen bi guddi gi ñu ko jébbalee baayam ca fajar ga la ko rendi. Ma jàpp ni su ma continuer ak moom dina ma rendi, te benn góor la ma sa rey. Moo tax te rey nekkee kon dinaa ko jëli, ndax du ñaar." Lan lay jàngale rek mooy jigéen faw mu sëy, faw mu muñ. Dañuy wax ni sëy 3 fan la, li ci des lépp kóllëre la. Yàlla nee na: "Wala tansul fadla baynakum." Loo am na nga ko doyloo, na nga ko jàppal ay mbokkam, na nga ko jàppal ay mbokkam, na nga ko suturaal. Libaas mbokk yépp ñëw nañu. Lii daal moo doon kàddu yi. Ñun daal bég nañu, ku bég bég nañu, ku bégul bég nañu. Yàlla na ngeen nag dellu ci jàmm. Te it seen kàddu yi ak seen tànk yi ngeen ñëwee Mbuur, na ngeen ñaanalaat réew mi ci seeni xol, ndax Yàlla def fi dal, Yàlla def jàmm, ndax lu waay di wut na wut jàmm, jàmm moo gën lu ne. Lii daal moo doon kàddu yi. Ngeen baal ñu àq. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
N'oubliez pas de liker la vidéo si elle vous a plu et si vous êtes nouveau parmi nous, n'hésitez pas à vous abonner en activant la cloche des notifications pour ne louper aucune de nos futures vidéos.